Quoi les bails? J'ai trop la dalle, j'dead le microphone. Rafale de punchline, et dis-moi c'est quoi les bails? C'est quoi les bails? C'est quoi les bails?
Yellow, yellow, wala boog guys, je vous passe salam tout ce temps que vous êtes. Ce gars, le Joe Jabaay Premier, aka Jabson Baby, aka Afterline. Hashtag CQLB, c'est quoi les bails slash votre Boombaya. Today, comme promis, je vous ramène le Punchline King, le roi du punchline, from Diname Medina. Beneen bomb from Bagdad. Punch after punch after punch after punch after punch.
Aha. Beneen bomb from Baghdad. Haha, wala bomb. Punch after punch after punch after punch after.
Maa ngi shine te takkuma bling, teewul nga may gis ci chaîne yu bare. Ñi gorewul ma jàpp jaam, commandé ay chaîne yu bare. Mbind mi kawe, gars yi xool si man, waral ñuy teen lu bare. Fëkk seen dënd ba bu ñu tëgg day mel ni dañoo benn sa bari. Bagdad la homie, xam nañu duma seen nga bari. Ñi fi dàq soow a gën a cere, ma soppi leen caakiri. Job te jurul dara, jaasir la wala yàq biir. Gém bi bëri illettré, gumba yi sax ñoo leen dàq lii. Punch yi tegaloo ni ay brique, kon munu la ñàkk miir. Boo gisee ku ma dàq rap mooy gis nga góor bu biir.
Maa ngi shine te takkuma bling, teewul nga may gis ci chaîne yu bëri. Shine mooy tàkk, briller. Te takkuma bling, takkuma chaîne, teewul nga may gis ci chaîne yu bëri, ci chaîne yu bëri wala chaîne comme chaîne TV yu bëri. Ñi gorewul ma jàpp jaam, commandé ay chaîne yu bëri. Tu vois l'image de Gorée Island, esclave, chaîne. Ñi gorewul ma jàpp jaam, commandé ay chaîne yu bëri. Mbind bi kawe, gars yi di xool ci man, waral ñuy teen lu bëri. Écriture bi xaay kawe, gars yi pour xool ci man foog ñu teen lu bëri, parce que fi may bindee dafa kawe. Fëkk seen dënd ba bu ñu tëddee day mel ni dañoo beel sa bari. Bagdad la homie, xam nga ne duma seen ga bari. Ñi fi dàkk soow a gën a cere, ma soppi leen caakiri. Ñi fi dàkk soow, ñi fi dàkk show, ñoo gën a cere, ñoo gën a faux, ñoo gën a fake, ma soppi leen caakiri. Yaa l'image de soow, lait caillé, cere ak caakiri, mélange de soow ak cere. Job te jurul dara, jaasit la wala yàq biir. Job te accouché wul, amul finalité, stérilité la wala avortement. Gem bi bëri illettré, gumba yi sax ñoo leen dàkk liir. Punch yi di tegaloo ni ay brique, kon mënoo leen ñàkk miir. Miir comme ku ñu dóor ay brique nga miir, wala ku ñu wëndeel ba nga miir. Ak mur, tegle ay brique pour defar mur. Boo gisee ku ma dàkk rap mooy gis nga góor bu biir. Comme un homme enceinte, tu verras jamais meilleur que moi.
Gaa yi namm ma kaw seen gel yi, namm ma seen kaw. Fekk niveau bi suufee ni désert, ma indi leen taw. From Afrique sowu jant, job bi faaw day fenk. Bu public bi doon nelaw kon ñu jaay leen gént. Na punch yi dal ba àdduna yëg ko, le reste na ku ne def sa fem. Lii bu ko benn rajo tegul du tee mu def FM.
Gaay namu ma kaw seen geli, namu ma seen kaw. Le jeu de mots pour créer un paradoxe. Gaay namu ma kaw seen geli, namu ma seen kaw. Kaw seen, seen kaw. Fekk niveau bi suufe ni désert, ma indi leen taw. Suufe comme bas ci suuf ak suufe comme sable, sable suuf, suuf ni désert, ma indi leen taw. Taw ci désert, c'est vu comme un miracle, un sauvetage qui arrive, tu vois. From Afrique sow jant, job bi faw day fenk. From Afrique de l'Ouest, job bi faw day fenk, faw day feeñ. Dans sow jant, on a le mot jant qui mean soleil. Soleil, naaj bi, naaj bi day fenk. Bu public bi doon nelaw kon ñu jaay leen gént. Si le public dormait, on leur vendrait des rêves. Heureusement que le public ne dort pas. Nelawuñu, donc kon réalité rek ngeen ñu mën a vendre, ngeen ñu mën a jaay. Na punch yi dal ba duna yëg ko, le reste ku ne def sa feem. Chacun fait son fait, ku nekk def ay feemam. Lii bu ko benn rajo tegul du tee mu def FM. Même su ko benn rajo tegul du tee mu def son effet. FM wala FM comme rajo FM pour rester dans le jargon média FM. En tout cas, punch after punch def na FM biir CQLB. So Bagdad nga ne.
Est-ce que mu ngi dal wax ma? Est-ce que mu ngi dal wax ma? Lii du rap kese, rax na. Damn, lii weesu na rap, rax na. Est-ce que mu ngi dal wax ma? Est-ce que mu ngi dal wax ma? Lii du rap kese, rax na. Damn, lii weesu na rap, rax na.
Est-ce que mu ngi daal wax ma? Punch after punch. Est-ce que mu ngi daal wax ma? Punch after punch. Lii du rap kese, rax na.
Punch after punch, lii weesu na rap, rax na punch after punch.
Rap rax na, rax na. Newoon naa la ñuy yuuxu king yëpp seeni bek yi maa koy caabi ay baari ni ay ujaaj soppi Medina maa koy rabbi. Mbind mu rafet di leen ci def lu ñaaw ni ñàngal bu ëpp. Ku ñu ne yaa fi dàq rap daa fekk ma jàngal la ndëpp. Raay mu ñu tuus taal bay goo ci seeni pour tàngal ni ñëpp. Time mu ñu tuus ñoo ñëpp a xooñ ni ceeb bu tàngal bi ëpp. Yow punchline king la, xam nga ni ton bi duma ko sax café. Ñi ngeen jàppee tête d'affiche ci kaw track ñoom ñëpp lay taf tafee.
Newoon naa la ñuy yuuxu king yëpp seen beg yi maa koy caabi. Aj baari ni ay ujaaj soppi Medina màkkay rab bi. Ujaaj yaa ngi aji màkk ak Médine pèlerinage, waaye Bagdad aj na baari ni ay ujaaj soppi Medina màkkay rab bi, le lieu de pèlerinage du rap Medina. Mbind bu rafet di leen ci def lu ñaaw ni ñàngal bu ëpp. Rafet ñaaw ñàngal. En fait, c'est des images bien calées. Mbind bu rafet mais di leen ci def lu ñaaw comme ñàngal bu ëpp. Paradoxe, lu rafet di def lu ñaaw. Exemple, lu ñaaw comme ñàngal bu ëpp. Ku ñu ne yaa fi dàkk rap daa fekk ma jàngal la ndëpp. Yaa l'image de rap ak ndëpp. Ku am ay rap dañ lay ndëppal. Comme chez les cousins lébu, ils savent comment on fait. Ku ñu ne yaa fi mën daa fekk maa la jàngal. Rhyme ñu tous tay beeku toog ci scène yi pour tàngal ni ñëpp. Time ñu tous ñoom ñëpp a xooñ ni ceeb bu tàngal bi ëpp. Rime un tout petit peu anaphorique avec beaucoup de générosité. Rhyme ñu tous, time ñu tous pour tàngal ni ñëpp ak bu tàngal bi ëpp. On a l'impression qu'il y a une répétition des mêmes mots. Laaluñu dara, ñoom ñëpp a sig, ñoom ñëpp a xooñ ni ceeb bu tàngal bi ëpp. Quand tu chauffes trop le riz, y a la croûte qui apparaît. Punchline king la, xam nga duma ko sax café. Ñi ngeen jàppee tête d'affiche ci kaw track ñoom ñëpp laay taf tafee.
D'affiche ci kaw track ñoom ñëpp lay taf tafee. Rappeuru rappeur yi sa MC yàgg toog di ma tagg. Xel mi ñaw te du ma tailleur gel yi di ma jox may tagg. Ay ca leen ci ring bi coup pour coup soxlawul sol gant. Ku pare dékku punch yi def ma signe boo amee protège dent. Sama benn phrase ëpp doole seen ay 300. Yomb guux fu ma rhyme dajji leen ni boisson. Géeju rim ñëpp sànni mbaal fu waay lonku am son. Ne seen xelu jën yee tax attanu leen samay poisson. Est-ce que mu ngi dal wax ma?
Rappeuru rappeur yi sa MC yàgg toog di ma tagg. Ma may leen tuuti ci allitération à të tête ci kaw track lay taf tafe yàgg toog di ma tagg. Rappeur yi maay seen rappeur. Xel bi ñaw te duma tailleur. Gel yi di ma jox may dagg. Ñaw tailleur ak dagg tissu la xaw ma lan. Mais xel bi ñaw na trop. Comme li sama grand Elzo doon wax, sama xel dafa ñaw mun na dagg ay tissu. Tailleur yi maa leen ëpp li may bind ay mesures.
Sama xel dafa ñaw mun na dagg ay tissu. Tailleur yi maa leen ëpp li may bind ay mesures.
Ay ca leen ci ring bi coup pour coup soxlawul sol gant. Image ring ak boxeur coup pour coup, punch after punch, pas besoin de mettre des gants. Ku pare dégg punch yi def ma signe boo amee protège dent. Sama benn phrase ëpp doole seen ay trois sons. Yomb guux suma raymee dajji leen ni boisson. Géeju rim ñëpp sànni mbaal fu waay lonk am son. Géeju rim laa yor foo sànni mbaal am fa son. Wala nga ñëw ci sens bi ma gën a neex, fu waay lonk am son. Foo mënti lonk sa am son. Am son mooy onze affaire bi gars yi di nappee jën noonu. Là où on met l'appât pour pêcher, tu vois, l'hameçon. Fu waay mënti teg tamit di nga fa am son ndaxte géeju rim la yor. Ñee seen xelu jën yee tax antanu leen samay poisson. Samay son de poids, samay poisson wala poisson xelu jën. Vraiment grand bi dugal nañu ci atmosphère u géej, jën, poisson, pêche, napp. Dóor ñu ay punch, dóor ñu ay punch ba ñu tàkk. Est-ce que mu ngi daal wax ma punch after punch? Est-ce que mu ngi daal wax ma punch after punch? Lii du rap kese rax na punch after punch. Lii weesu na rap rax na punch after punch.
Dal wax ma.
Punch after punch.
Est-ce que mu ngi dal wax ma?
Punch after punch.
Lii du rap kese rax na.
Punch after punch.
Damn, lii weesu na rap rax na, rax na.
Punch after punch. Punch after punch. Punch after punch.
Yo, Bagdad la one man army, ñi bëgg grade rampe leen. Du rek sol jiinu jeunes yu déchiré pour ñu gëm na rampe ngeen. Punch yi di tëcce ma sedd la ay bëla dampe leen. Te su ngeen foogee ni yéen ay bomb rek dafa fekk njàmpe ngeen. Easy.
Yo, Bagdad la one man army, ñu bëgg grade rampe leen.
Du rek soleil jean yu genou yu déchiré pour ñu gëm ne rampe ngeen. Punch yi di tëcce ma sedd leen ay bleu dampe leen. Te su ngeen foogee ne yéen ay bomb, dafa fekk njàmpe ngeen. Easy. C'est facile comment il le fait. Vraiment, respect à Djily Bagdad. Il a démontré une fois de plus que c'est un king du punchline, un artiste très généreux dans l'écriture. Bon, je vous laisse admirer le track. C'était ton gars, Joe Djabaye Premier. #CQLB, c'est quoi les bails? Peace and love, I'm out. Yëlëb.
Je ne m'arrête plus. C'est quoi les bails? C'est quoi les bails? Comme Paul Pogba. Je ne m'arrête plus. C'est quoi les bails? C'est quoi les bails? Comme Serge Aurier. Je ne